Ah, loolu lay wuute nag njàngale yonent Yàlla Muhammad. Barki démb nag dégg naa kilifa gu taxaw ci biiri taalibeem ne Cheikhul Khadim mu woote nag gàmmu fii ci Njaaréem. Loola bëgg a foloo nit ñi rek la. Cheikhul Khadim woote nag gàmmu fii ci Njaaréem, góor ñaak jigéen ñi nekk ci pincum Njaaréem ba foor seeni tabala di tëgg ka cakkaay ak a fàcc fecc, noonu la ko waxee, ak a pàkkar ji. Am kenn ci mag ñi, wax ji ñun ñëpp ko déggandoo, du ma tudd tur, am kenn ci mag ñi ku ñëw fekk leen fa dàq leen, mu ne mbaxana yaag dàll ya bari nañ fa lool ak musóori jigéen ña, ñu daw. Ba ñu xëyee mu ñëw nuy si Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim ne ko: "Biig nu ngeen defa gàmmu gi?" Mu ne ko: "Penc ma de ña fa nekkoon ñëpp laa dàq, musóor yeeg dàll ya day bari nañ fa lool, ndax dañ fa nekkoon di fecc ak a tëgg." Nee na Cheikhul Khadim ne ko: "Moo ne de bu fekkoon ne ñoom xam nga fu seen kër nekk, da nga waaxu ba yegg kenn ku nekk ci ñoom nga balu ko àq, ndax nit ñi kenn ku ci nekk na ma yëge rek noonu la may sant." Subhanallah. Mbooloo mu dajee ci pencum Cheikhul Khadim di fecc, am mag ñëw aaye leen pecc ma. Nee na Cheikhul Khadim ne ko: "Danga leen a waroon a bàyyi ñu fecc, demal nga balu jële dàq, ndax kenn ku nekk ni mu ma yëgee rek noonu nga may sant." Waxi Cheikhul Khadim ci ku ko xam ni mu bañee woon jaxasoo góor ku jigéen, ni mu bañee woon ay caaxaan, ni mu bañee woon am pox, ñu di ko askane la wax ju mel nii. Mbokk yi, wax jooju boo kenn dégg.